Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, yéen ñu ñuy seetaan ci internet fii ci MMD Media TV, ñu ngi leen di wax ne am na émission boo xam ne dañ koy def chaque aljuma ci MMD Media. Émission bi nag, li ko tax a jóg mooy jàngale mbiru diina, lépp loo xam ne luy jullit bi di soxlawoo ci mbiram diina rek. Su ngeen ñi toppee ci MMD Media TV ci YouTube bi, ajuma bu nekk incha Allahu am na thème bu ñuy jàngale pour di ci wéttale anteeg jullit yi. Mu nekk loo xam ne fàttali la. Alquran nee na: fa zakir fa inna zikra tanfaul muminin. Na ngeen fàttali ante, ndaxte fàttali maanaam dafay jëriñ jullit. Waxtaan boobu nag ñu ngi ko tuddee maanaam Sajaratun al Mubaraka, mooy émission bi noonu la tudd, Sajaratun al Mubaraka. Ngeen ñi ci xaar ci aljuma bu nekk incha Allahu rabbi, ànd ceeg ñin ci MMD TV. Bu boobaa incha Allahu rabbi, MMD Media, lépp loo xam ne mbiram diina la rek, incha Allahu rabbi dañ ko leeral, dañ ko jàngale bi isnillahi taala. Kon ñi ngi sant Yàlla di gërëm ñëpp. In uridu ila al islam wa ma tawfiq illa billah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.